19 juillet, tey di mardi, deuxième jour de la semaine. Sama chroniqueuse bi la Ourey, pare nga?
Yàgg na.
Waaw kay, kon baax na di jëlu. Voilà, donc yéen a ngi seen émission Sunu Kaay yi, comme ni ñu tàmm dina ko di ko defee, mooy seen rendez-vous de la journée bi nga xamante ne moom la bépp Sénégalais di xaar biir Sénégal ak étranger. Ñu leen di nuyu bu baax, di leen di jaajëfal nag ci seetlu ci seen fidélité ak ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Sunu Kaay yi, di ko safoo, di ko bége. Yéen ñi may woo yëpp di ma bind ay message, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Ku lim juum moo tax du ma lim, dañuy daal di rek xuus ci li nga xamante ne mooy suñu thème tey, muy àq dëkkandoo. Jarul ngeen di nuyoo.
Ku la woo? Ku la woo?
Ñi ma woo.
Waaw.
Da nga leen bëgg a xam.
Kan moo la woo?
Pour lan?
Kenn woowu la.
Man, on m'appelle de partout.
Ah, da nga ndékki.
Démb rek a ci mujjee.
Kan moo la woo?
Yow da ngay foddu de.
Kenn woowu la. Kenn woowu la.
Yow pour yow émission Kaay yi fii ci biir sunu Label TV.
La ñu woo, kenn woowu la.
Ah, yaa Ourey la ñu Yéen, waaw, d'accord.
Kenn woowu la, kenn woowu la.
Kaay yi dañu mooy sëqatoo fu ne, kaay ak sunu buzz ak sunu matinal.
Waaw.
Yéen seen télé bi mbaa jàmm la? Yéen bii xeetu image bu leer fu ngeen ko jëlee?
Non.
Yi contenu yu neex.
Yi contenu yu
ba pare mu insistant, dañ ma woo, dañ ma woo, dañ ma woo.
Contenu yu
Man dañ may woo di ma bind.
Kenn woowu la, kenn woowu la.
Bu subaa ma teg kii appel yi léegi, ku ma oowati ma ma ñëw ngeen déglu ko.
nga teg, waaw, nga enregistré, nga ñëwoon nañu Waaw.
Ak message yi ñu koy passé, dinaa ko wax suñu réalisateur bi mu koy teg.
Xanaa da nga ndékki ba suur?
Non, man chaque jour damay ndékki ba suur.
Daa ndékki, daa ndékki.
Non, man chaque jour damay ndékki.
Mais tey li ngeen ndékkee dafa jéggi dayo.
Du ngeen ko xam de. Nuyoo leen.
Yow la.
Tey da ngaa xaabaabal moom.
Suñu réalisateur bi moom nee na moom mooy leader tey émission bi, moo ñu wan léegi vidéo bi nga xamante ne moom la ñu nar a commenté. Donc ñu gis fas bi daanu si saret bi si tali bi. Est-ce que tu comprends? Lii moom c'est l'image du jour. Ça c'est ma bàyyi leen da ngeen wax si seen xalaat. Jéggi na dayoo.
Waaw, lii xam nga mala yi moom lu jar a fonk la. Ki la loo xam ne, surtout loo xam ne da lay liggéey, day liggéey pour yow. Loolu lépp looy def, xam nga lii xoolal lii.
Waaw, mais lu mu def ba fas bi daanu laa xamul.
Non, kii bi li ñu dugal si charge bi moo ko at moo Li ñu chargé wul moo bëri.
li ñu chargé woon.
Li ñu chargé moo bëri, day dem ba à la fin fas bi du ko mën a attan.
Mu daanu.
Dafa diis. Surtout descente, voilà, surtout descente bi, tali bi day retax moom boo fas bi bu cee rek day glissé.
Day glissé.
Day glissé, bagage bi dafa bëri. Boo xoolee ay ciment lay doon wala ay béton wala ay suuf yu kenn xamul.
Ñoom lu ne la ñuy yeb fas yi.
Doo comprendre lii mala lii mala.
Len de xam naa ko ci loo xamante ne boo nit bu yor ku yor bakkan. Nit moom Yàlla moo ko bind ba pare teralal ko boppam muy doomu aadama. Waaye bu la Yàlla booleeg ñoo xamante ne dañ lay liggéey, da nga leen di jëfandikoo, war nga leen a jox àq ndax bakkan dafa foor.
Te am na ñoo xamante Amuñu yërmande.
te ñii dañoo yor bakkan. Ay mala lañu. Ah, Yàlla moo ñu boole ak ñoom, ñu leen di jëfandikoo heure bu ñu amee soxla. Kon donc ñi war nañ leen a cëral. Ñii war nañ leen a jox lekk, ñuy lekk bu baax.
Bu baax.
Di naan bu baax. Di leen préparer bu baax seen dëkkuwaay yi. Ba pare bu ñu leen di liggéeyloo, ñu def ndànk te xam ne nit loo natt ci sa bopp mu metti rek, bul ko teg keneen ku yor bakkan. Te ñii bakkan lañu yor. Te nag bu yow man xiyaamee dinañ ko layoo de. Am na yoo xamante ne àq la. Te xam naa du ñàkk dinaa ci laaj oustaz mu am lu mu ci wax. Bu ko defee ñu ne parce que mala yi ni ñu leen di torturer metti na.
Xoolal lii.
Dañuy jël mbaamu sëf yi, lu nekk lañ leen di yeb.
Xoolal lii.
Fas bi dafa ne lii metti na ci digg tali bi ñëpp di
ñu ngi koy bëgg a yëkkati mais mënuñu ko yëkkati.
Am na loo xamante ne nit boo néegul doo ko def. Lii ku néeg rek moo ko mën. Yenn yi ku néeg rek moo ko mën. Ku néeg moo mën a jël tey ji mala di ko def yenn yi. Wala soit nga koy yan ko ba mu diis ba pare boole di ko dóor. Am na yoo xamante ne dafa ñaaw.
Comme ni ma waxee, boo xoolee ay ciment la, ciment la yendu, ay béton, ay suuf yu kenn xamul.
Ñoom lu ne la ñuy teg.
Lu ne lañ teg.
Te li ma ci gën a metti mooy da ngay gis ko fas boo xam ne
dóor ko.
Dóor ko, waaw, dóor yu saf.
Da ngay gis koo xamante dañ koy dóor ba mu amee góom.
Bu ñu dóoroon, bu ñu jëloon yat kii bi, seen xiir boobu ñuy dóor, nga ñamal leen ko benn rek. Dootuñ ko.
Loo xam ne koo xam ne bu xiifee du la mën a wax xiif naa, bu mar naa du la mën a wax yow. Kon yow
ñaata yoon nga gis borom fas bu yor xiir bëgg koo dóor nit ki daw? Kon xiir bi saf na.
Saf na kay.
Saf na.
Waaye yow loolu ngay dóor nit ki ba pare yan ko bagage ba pare di ko dóor, neexalu loo ko lu may di ko dóor ba pare ñu ne da nga ko yen lu diis gan ba pare di ko torturer.
Mais est-ce que loolu mën na ànd ak tamit nu mu tudd, li nga siy am barke, maanaam xaalis bi nga ciy am, est-ce que mën na ànd ak barke?
Dafa am loo xamante ne barke da nga koy xool rek gis ko ci nit de. Daa am loo xamante ne boo koy def moom, barke du la topp.
Parce que lu jar a bàyyi xel la quand même.
Jar a bàyyi xel.
Koo xamante ne moo lay liggéeyal tey jii, mën ngaa wàccaale tey jii peut-être 100 000 francs ci moom ay coursam. Tey.
Te yow boo koy jëndal lu mu lekk du mat 5000 francs. Loolu àq la.
Àq la kay.
War nañ
Rawatina nga yen ko lu diis gann ba pare di ko bàcc bàccal nii. Mais tamit nañ waxante dëgg. Léeg-léeg dañu am ay cicatrices yu metti.
Waaw.
Nga xam ne yow cicatrice bi yow bu la dalee dafay metti ci yow, nga teg ko loo xamante ne mala, parce que
Mais am na nag ñoo xamante ne nag dañoo fonk seen ay mala nag quand même. Dañ ko
fonk mala, xam nga ñan ñoo fonk mala? Tubaab yi.
Ah yii fii Sénégal Am nañu fonk seen mala.
War nañ leen a roy.
Am naa ci kenn ku ma si xam.
Ñi ma gis ñu yor mala ñëpp dañ leen di tër, dañuy dóor ak kii rek.
Am na ki ma bokkal koñ, am na am na ki ma bokkal koñ bàcc ci fasam kooku.
Gis naa koo xamante ne
Non, chaque fajar da koy sangu ba mu set, indi ay repas defaral ko ba pare, tey bum bi di doxantu ak moom ba fu sori mu non, kooku moom. Kooku moom da lay wax, non, da lay wax clairement que lii dem foo caaxaanuma ci. Ci sama dund la caaxaanuma ci.
Yow li nga Am na loo xamante ne su ma ko vidéo boobu su ma teeloon xam ne actuel lii nii am nga ko, dama la jox vidéo bi.
Ah, day may jox.
Mba benn mbaamu sëf la ñu yen ba mu fees dell. Mbaam mi ndox ba sonn sonn. Jékki-jékki rek daanu. Borom fas bi daa wàcc di ko dóor. Ay nit a ko doon atte, waaye bàyyil jàmbur, waaye sa waay mu naan waaye kii dafa waay yow bàyyi leen ma ak moom rek. Dafay bañ di xeex ak mbaam bi di ko dóor tël.
Mel ni nit.
Ba bank ko ci suuf kottu baat bi. Ma ne xoolal kii.
Mais Mais dafa mel ni ñaar.
Est-ce que mbaam mi tane Mais est-ce que mbaam bi tanewu ko?
Non, dafa mel ni ñoom ñaar xamante ne, xam naa ñoom ñaar xamante ne yàgg yàgg na di ko
Di wax ak moom mel ni nit. Bàyyi leen ma ak moom.
Du Dakar fii sax, mais loolu noonu vidéo boobu man personnellement dama ne kii du nit.
Dommage.
D'accord, donc tout juste c'était pour ñu attirer attention ñi nga xamante ne quand même ñoom ñoo yor fas yi, mala yi di ci liggéey. Ñoom tamit, comme ni ko la Ourey waxee, bakkan lañ yor et je pense que mérité nañ aussi respect de la part de ki nga xamante ne moom mooy tax mu am lu mu dugal ci poche am. Comme ni ma leen ko waxee nag, tey ci suñu émission sunu kaay yi, puisque ñun fu ne la ñuy dugg, tey dañuy wax ci li nga xamante ne moom mooy àq dëkkandoo, parce que gis nañ ne dëkkuwaay quand même, dëkkandoo lu ci bëri dina ci xew, muy ci lu baax, muy tamit nag ci safaan nga du dëgg. Léegi nag tey dañuy tàmbalee par wax d'abord lan mooy dëkkandoo. La Ourey, est-ce que xam nga luy dëkkandoo? Am nga ay dëkkandoo?
Ah, am naa ay dëkkandoo de. Amoon naa ay dëkkandoo yu doy waar, waaye am naa ay dëkkandoo yu baax jamono yi. Ndax loo muñ rek mu jeex.
Léegi lan mooy dëkkandoo?
Dëkkandoo mooy ki nga dëkkaale rek, ki nga bokkal biir kër. Am na tey jii mu mel ni tey jii nga nekk ci biir kër, nga dëkkan koo xamante ni sa yéen a bokk appartement, yéen a jàkkaarloo appartement, kooku sa dëkkandoo la. Am na koo xam ne yéen a bokk koñ, sa dëkkandoo la. Ki nga bokkal gox sa dëkkandoo la. Ki ngay dajeel ci mbedd mi, àndandoo dem ak moom juma, comme yow ñi ngeen dajeel pour dem juma, say dëkkandoo lañ. Ñi may àndal tey jii daje ñoom war a dem marché, ñu génnandoo bokk koñ, ñooñu bu ñu retourné ñoo bokkaat benn bërëb bu ñuy dugg, sama dëkkandoo lañ.
Ki ngay dendal kër ga.
Ki nga dendal kër sa dëkkandoo la. Ki nga bokkal, ki nga jàkkaarlool appartement sa dëkkandoo la. Ki nga bokkal gox sa dëkkandoo la. Voilà.
D'accord.
Dëkkandoo.
Dëkkandoo, loolay dëkkandoo. Noonu nga ko tànkee tënkee daal.
Waaw, mais loolu mooy dëkkandoo.
Loolu mooy dëkkandoo.
Kon baax na. Di jëlu la mooy àq.
Dëkkandoo ak dëkkandoo bu ñu ko war a wax.
Àq de laa la laaj, àq.
Àq, waaw.
Waaw.
Bu ñu ko
J'espère que amee lu ma la àq, baalu naa la àq ci tabaski bi de. Kon à zéro la, compteur yi à zéro la nekkaat.
Ak dëkkandoo yi bu ñu ko war a wax, bu ñu ko wax dañ ko war a wax, bu ñu ko waxul dañ ko war a wax. Loolu kay moom c'est obligatoire. Parce que dundu tey dafa dem ba à la fin dafa doy waar, surtout dëkkandoo li ngay wax ni sànq. Ak dëkkandoo yi tey léegi jamono bu ñu toll nii dafa bari. Am na ñoo xamante ni dañuy dund je m'en fous la ñuy dund. Waaw, je m'en fous la ñuy dund, li ma neex laay def. Maa tey, maa moom sama bopp, maa moom sama fu ma nekk, maa moom sama lu ma neex laay def. Sooraale wu ma dëkkandoo, sooraale wu ma kii, sooraale wu ma kii.
Alors que ça looy seede?
C'est Yàlla.
Soju ma de. Li ma wax ni dëgg la moo tax.
Looy seede? Da nga koy seede nii.
Soju ma de.
Da ngay seede.
Soju ma de, dama
Alors que lu mu def noonu c'est très dangereux. Loolu baaxul. Dëkkandoo da nga ko war a respecter. Mel ni da maanaam da nga ko jël quoi comme sa bopp. Maanaam moom lu mu la warul def, kon bul ko def.
Maanaam loo, voilà.
Voilà, bul ko def. Ñaawun tef yoo xamante ne ay dérangement, ay bruit fii, ay def lu yëf maatee rek.
Loolu yëpp boo ko defee àq la.
Boo ko defee àq la, parce que moom buggu ko, xëy na moom buggu ko. En plus yaa ngi koy déranger, te ruus na la wax ni yaa ngi may déranger. Wala sa xaalis, sa rak, sa doom wala sa rak muy jamal ci kër gi def bruit, moom mu ngi wàcc liggéey, sonn, noppalu, yaa ngi koy déranger, te ruus na la wax ni sa doom mu ngi may déranger, sa doom, sa rak mu ngi may déranger. Loolu yëpp àq la, tu te rendre compte ci loolu. Loolu yëpp c'est à revoir. Loolu c'est à revoir. Te actuellement nii dafa bari, am na ñoo xamante ni dañoo tox parce que bruit bu ñu
Luy tox di jëlu?
Boo ko mënul wax ci olof, est-ce que doo ñu ko wax ci sa làkk rek, toxu mu naan ñu tox? Ah, téléspectateurs yi, bu ñu déggee tox, lu ñuy wax?
Bruit yëpp.
Dañuy yaakaar ne tux ngay wax de.
Waaw, baax na, am problème. La compréhension est très importante, am problème. Comprendre nga, am na ñoo xamante ni ñu ngi uti appartement, ñu ngi uti ay place pour ñu tux, parce que fu ñu nekk c'est pas sécurisé de un, non seulement dëkkandoo yi, ay bruit, ay dérangement moo leen sonal. Et loolu yëpp dafa doon loo xamante ne lu doy waar.
Àq dafa sew sax.
Dafa sew trop.
Àq dafa sew ba pare, dafa nekk loo xamante ne lu jar a moytu la. Defe naa ni comme ni ko Oustaz di waxee rek, dékkiwaale ak dossier bu vide ci côté boobu la gënee gaaw. Te nit ñu Sénégal ñun dañ tàmm di néewal loo xamante ne nii war nañ ko bàyyi xel.
D'accord, donc si li nga ne oustaz, xam naa oustaz tax ngay wax.
Moom la.
Dañuy dem seet déglu moom li nga xamante ne moom la wax si dëkkandoo, maanaam ci wàll li nga xamante ne moom mooy côté l'islam bi. Après ñu dellu siwaat pour gën a xuus ci li nga xamante ne mooy ak dëkkandoo. Ñu déglu donc suñu oustaz taxa.
Dëkkandoo moom dafa fort bu dee ci côté l'islam, fi ko Yàlla teg dafa sori, teg na ko fu kawe, respecté na ko, jox na ko cër, bëgg nañu bàyyi ko xel, parce que l'islam dafay bàyyi xel tout le temps dëkkandoo. Ba tax sunu boroom daan ko dénk Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi am na fu muy wax ni man yonent Yàlla Muhammad demoon naa ba foog ni nit su deewee dëkkandoom da koy donn, ngir li ma ko Jibril daan wax heure bu ñëwee. Bu ko Yàlla yónnee leneen sax, bu ñëwee dina ma wax li bu ko Yàlla yónnee ba pare ne ma waaye Yàlla nee na bul fàtte affaire dëkkandoo, nga bàyyi ko xel. Alors day wane ni Yàlla bàyyi woon na xel dëkkandoo de. Ah, Jibril ne moo toppoon yonent bi mission bu ko Yàlla yónnee, bu ñëwee waxaale ci affaire dëkkandoo. Moo tax yonent bi de ma zaala Jibrilu yuusini bil jaari hatta zanantu annahu sayuwarisini. Jibril daan na ma dénk affaire dëkkandoo, heure bu ñëwee wax ma ko, heure bu ñëwee, ba ma dem ba mujj gi man ma foog ni ku dee sax sa dëkkandoo day doon ci alal ji. Waaw, kon dafa mel ni dëkkandoo am na importance, surtout ci côté diine. Yonent bi mas na toog ak benn saxaabi muy Abazar al-Ghafari, ci wane ni rek faatu nit du lor dëkkandoom, ne ko Abazar, yëgoo ni nit sax bu toggatee ñam, ñam buy xeeñ ci quartier, na fexe baril ñeex ma ngir kenn ku nekk mu tibbal la ca képp ku mu xeeñ, ngir rek bañ nga amee àq sa dëkkandoo. Affaire u dëkkandoo dafa sew, dafa sew àq wa. Moo tax Seyduna Muhammad daan ko sàmmloo saxaaba yi, waaw, maytu leen àqu dëkkandoo. Moo tax am na ci xadis fu muy wax ni aljana moom ñaar duñ fa dem, maanaam ku am àqu dëkkandoo dafa dem, ku am àqu waajur dafa dem. Yonent bi nee ni ñaar ñi moom duñ dem àjjana moom. Maanaam li mu wax ci dëkkandoo dafa bari de moom Seyduna Muhammad ci côté l'islam. Alquranul karim it buñ ko toppee dañ fay fekk Yàlla di wax ci dëkkandoo lu bari. Kon daal jàppal ni pend, jàppal ni faatu, dëkkandoo lu importance la ci côté diine l'islam moom. Lu am importance la ci rafetal kuy, ci rafetal gi, ci respect bi, ci jox cër, ci fexe ba lépp lu la war sa digganteeg moom nga matal ko. Dëkkandoo nag ay façon la. Am na koo xam ni da ngeen a dëkk te bokk deret. Am na koo xam da ngeen a dëkk te bokk deret. Am na koo xam da ngeen a dëkk te bokkoo leen deret, waaye bokku ngeen diine. Waaye am na ko da ngeen a dëkk, bokkoo leen deret, bokkoo leen diine. Ñooñu ñëpp nag ay dëkkandoo lañ. Kenn ku ci nekk na nga ko bàyyi xel.
Donc nee nañ dëkkandoo jàmm ca gën, comme ni ko oustaz waxee, am na ko bokk koo dëkkal.
Waaw.
Yéen a bokk deret. Sa mbokk la, sa famille la. Ñii da ngeen a bokk deret waaye bokku leen
Bokku leen diine.
Ñii ngeen bokk, bokku leen diine, bokku leen deret. Comme en tout cas dëkkandoo bi ñu dëkk ak suñu mbokku chrétiens yi quand même. Loolu dëkkandoo bu rafet la te yàlla na sax. Ak tamit séeréer yi nga xamante ne ñoom moom, maanaam pël yi ak joolaa yi, dëkk bi tamit rafet. Kon yàlla na sax, lu dëgg di jëlu. Je pense que dégg nga lu oustaz wax.
Am na solo trop, mais am na ay dëkkandoo yi ñu seytaan. Du kër jàmbur di tas rek.
Mbaalu.
Non, sérieux. Xam nga dëkkandoo mun na ñëw sa kër à tout moment di comme sa dëkkandoo la, xamante ngeen. Donc Mun na ñëw sa kër di toog waxtaan, jàmm santé et cetera, mais am na ñoo xamante ni si ñëw boobu noonu dañuy ñëw seetlu sa kër lu mu fonctionné.
Nga jàpp ne jàmm la ñu wut.
Surtout ay borom kër ñoo xamante ne ay benn nopp lañu, dañuy ñëw naan yow sa kër nii la mel, diw nii la mel, diw nii la mel, diw nii la mel, diw nii la mel.
Fekk la mu bàyyi këram, kenn xamul.
Yow borom kër, yow gisoo ko, déggoo ko, moom mu lay wax loolu.
Est-ce que borom kër war na tamit quand même di déglu ko jóge ci biti di ko wax ba mu koy
Ah kay, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëm, am na ñu ko gëm. Dund na, xam naa li ma lay wax. Am naa li ma lay wax.
Loolu am na faat.
Démb waxoon naa la ko. Am na ñoo xamante ne dañuy ñëw ñu ne la yow sa kër daal nii nga mel, nii la mel, nii la mel, wala seen xale yu góor nii lañu mel, wala xale jigéen nii lañu mel. Yow nga gëm ko.
Lii nii dama la ci jox Di jëlu li am na exemple.
Yow nga gëm ko.
Man gis naa koo xamante ne ni tey jii këram gi mu dëkk ak njabootam, dafa jël saalam jox ko ay dëkkandoom ñu dëkk fa. Kooku mu ki mu ko jox ak soxnaam dañoo dëkk si.
Ay mbokk lañu.
Duñu ay mbokk, ay wëllëre rek lañu. Mu jël saal bi nga xamante ne saalu njabootam la, mu jox ko ay nitam parce que bëgg na fu ñu dëkk fu baax. Yaa ngi dégg? Mais ñooñu biñ ñëwee tey jii, affaire bu doy waar la ñu indi ci kër gi. Sëy bu tas xajoon na ci, baay ak doom bu reyante xajoon na ci.
Yii, loolu ëpp na.
Wallahi azim, li ma la wax nii dëgg bu wér péng la, maa ci teg sama loxo.
Non, Sérieux.
Comprendre nga? Doon maanaam ku jigéen ki, maanaam soxna borom kër, soxna ki nga xam ne moom la ñu abal néeg bi, ah, moom da doon def ami d'enfance wu doomu waa ji. Heure bu ñu ñëwee ci kër gi mu fexe leen a dévier ba kenn xamul ñooñu sax digganteem ak ay xaritam. Supposons tey jii mu mel ni man tey jii sama diggante ak samay xarit ñoo xam ne samay ami d'enfance lañ, xaw ma lan moo dox sama diggante ak ñoom. Ndekete dëkkandoo bi ñu abal néeg bi mooy indi problème yooyu, di leen dévier. Xaritu borom kër gi, soxna borom kër gi bu ñëwee mu dévier leen indi ci wetam, kooku tamit dem ba ñu jaxase ko waa koñ bi yëpp, ba kum ci nuyu nga fayee ko bakkan. Ah, donc di jël ay kër di ci def ay parti prise, dem ba indi mbindaan boo xamante ne te Yàlla ma Yàlla baal ci kàddu bi, mi affaire seytaan la doon def, ba mu indi reyante bu rëy ci biir kër gi, jamante lu ne mënoon na am foofu noonu, Yàllaa ci teg loxo. Donc dëkkandoo boobu noonu, kooku tey jii bu borom kër gi demee liggéey, te pourtant yow dañ laa héberger ci kër gi rek, loué la benn néeg pour bëgg nga nekk ci jàmm, mais bu borom kër gi génnee nga ne ko sa soxna de waaw mi ngi bàyyi njabootam gi sa fara seen far yi di fi dugg ak a génn, ñu ngi bàyyi diw di fi dugg ak a génn, ñu ngi bàyyi diw di fi dugg. Mais borom kër googu tey jii ba mu toxoo ba gaañu, ñun ci la ñuy doog a xam ne ndekete moo doon wax paa bi nangam ak nangam ak nangam di ruube. Yaa ngi dégg? Donc yooyu noonu am na. Am na am na ci Dëkkandoo yoo xamante ne aussi tam nañ ko bàyyi xel.
Kon dëkkandoo yi am na ci ñuy ruube.
Dañuy jël sa doom teg ko bët. Bu ñu xamee ne kii tey jii taaru na, am na lu ko nu mu mel, ñu teg ko bët. Yow mii Yàlla boo nekk benn nopp, comme li ñuy wax rek, kilifa benn nopp ci kër. Nga tëdd ba guddi ñu lay envoyé message: kaay sama néeg, kaa ñu def lii, kaa ñu waxtaane lii, kaa ñu seetaan film nangam. Léegi yow boo fekkente ne tey jii yow dañ la ko wax ngay kilifa kër gi, kooku noonu boo nekkul benn nopp war ngaa mën a jël kooku nga génne ko.
Nga génne ko,
parce que doom dafa sax ci xol. Yaa ngi dégg? Am na yoo xamante ne yooyu tamit ay dëkkandoo yoo xam dañ leen di louer sa kër, du ñu jël lu ma seen bët bi leen teg sa doom.
D'accord, donc toujours lu nekk suñu émission.
Dëkk bi daa toj de.
Non, la uxee daf may rey.
Waaw, mais c'est vrai, c'est des faits yoo xamante ne c'est réel.
C'est réel, c'est vrai ah.
Dañ ko bàyyi xel. Moo tax dëkkandoo fi ñu toll nii am sa kër sax sous-loué sax.
Surtout borom kër yi, surtout borom kër yi, surtout borom kër yi nii.
Boo nekkee kilifa boo xam ne benn nopp nga, sa kër day tas.
Dañu war a bàyyi xel bu baax a baax. Lu ñu la wax rek nga gëm ko, non.
Loolu baaxul.
Pas lu ñu la wax rek nga gëm ko, yow teg ko ci bët, lu ñu la wax rek nga gëm ko.
Te xoolal, dañuy sikk nag, yor ay doom yu sikk wala ay yor ay jabar yu sikk, waaye kenn du leen ñemee tudd. Waaye yow boo nekkee benn nopp rek ñu ñëw tas sa kër.
Voilà, te ñoom seen kër Kenn du ci wax.
Te yow da nga leen di dimbali.
Ñoom dañuy bàyyi seen kër ñëw sa kër bëgg a tas foofu.
Yàlla bu nag ngeen bokk benn toilette. Bu ñu xëyee di def lu la saf, yow ngay xëy rek di nettoyer, ñu di la muñ loo. À la fin Yàlla boo jëlee feebar sax ci loolu. Dëkkandoo yoo xam ne comme ay mattu lal.
Non, tey sama chroniqueuse ak sama chroniqueur bi moom beneen affaire la.
Comme ay mattu lal.
Donc ñu ngi toujours suñu émission sunu kaay, ñuy waxtaane li nga xam ne mooy ak dëkkandoo. Je pense comme niñ ko waxee, dëkkandoo jàmm ca gën, du dëgg? Nay rafet comme niñ koy waxee.
Balaa ngay dekk waale dossier bu vide.
Moo ma jaaxal, ne ko moo ma jaaxal.
Nee na dëkkaale kenn du ko def noonu.
Kenn du ko def noonu.
Waaye man dëkkaale boo xamante ne buñ dëkkee ci biir kër gi, ngay woo ay jigéen ñi kese nekk fa, ngay woddoo serviette ak di doxantoog ay caleçon ci biir kër.
Loolu dëgg.
Te bu borom kër ga génnee nga ne ko sa doom yaa ngi seen biir kër gi ak seen ay far di def ay va et vient, te yow ndekete yow mi yaay saay-saayu kër gi, kooku duma la def noonu laa lay def.
Astafurlah.
Réew mi toll la.
Nee nañ Sénégal bu neexul ci Sénégal, ci Sénégalais yi la, moom la Abdou Côté Seck wax. Léegi DJ Lou, man dama bëgg woon rek nga ñëwaat si li nga xam.
Xamante ne moom moo doon nekk valeur, maanaam dëkkandoo bu yàgg ba. Xam nga, parce que da nga daan dégg si mag yi ñu ne dootuñu ay dëkkandoo, kii lañ, ay mbokk lañ.
Ay mbokk lañu, ay
Maanaam dëkkandoo bu nekk dem ba nekk mbokk. Lan yan valeur moo doon tax wala dëkkuwaay bi naka la doon mel ba tax ñu yegg ci man ak yow ñu ñëw bokk kese dem ba nekk ay mbokk?
Fatou, gis nga, bu njëkk ba suñu maam li ñu daan def, bu ñu yeewoo dañoo dox tànk jàmm ñëw ba sa kër nuyu la, xam ba xam yaa ngi si jàmm wala déet.
Di la nemmeeku.
Di la nemmeeku. Bu ñu la gisul 2 fan, dañuy dox 2 fan sa bare. Bu ñu la gisul toute la journée, dañuy dox jëm sa kër xam si yan anam nga nekk, mbaa yaa ngi si jàmm, di ñi ñaan ñaan foofu noonu. Di ñaan sa biir kër, day tax sax kër day am jàmm, day am
Mais tey jii nii, est-ce que man su ma toogoon benn fan gisuma la, ma ñëw dugg sa kër fëgg ne damay xool noo def, est-ce que du da nga koy gisee ne kii moo dëñ kumpa wala dafa ñëw am lu mu xool si kër?
Non, ça dépend ci ni nga, ça dépend ci noo ñëwee. Ko xam nga, koo xamante ni sa dëkkandoo la, musoo dem këram, musoo dem këram, musoo ko seet si. Benn jour nga toog ba 2 jours, 3 jours gisoo ko, nga dem këram. Mais damay ne lan moo ko fi, lu ko indi sama kër? Kii musul ñëw sama tànk, musul teg fi tànkam, musul ma seet si, musul ñëw sama kër. Léegi mu gis gëj ma gis 2 jours rek mu ñëw sama kër.
Waaw, mais là
Xam nga dëkkandoo, xam nga taxawal.
Tàmm la.
Xam nga dëkkandoo, boo déggee ñu naan dëkkandoo jàmm ca gën. Boo yuuxoo dëkkandoo d'habitude mooy njëkk a ñëw. Balaa ngay gis say mbokk, say dëkkandoo ñoo njëkk a ñëw. Yaa ngi dégg? Donc dëkkandoo dafa am lu ko waral.
Lu ko waral.
Nu mu war a saafonteeg dëkkandoo bu baax laa wax de. Mais mag ñi dañ daan def, boo yegsee ci koñ dëkkandoo, balaa nga yegsi sax di ñëw di nettoyer ak yooyu, da ngay nuyoo: "Man maay diw, fii laa toxu si." Loolu la mag ñi daan def. Man dama daan gis loolu. Bu ñu toxusee ñëw nuyoo: "Ah, man maay diw, fii laa dëkk, toxu si barki Dembo Njaay." Ñuy nuyoonte, saafonte. Yooyu mooy indi Kóllëre bi.
Kóllëre.
Li tax ñu naan tey jii dëkkandoo dañuy dem ba dañuy foogoon ne dëkkandoo dañuy dem sax boo fi jógee war naa mën a doon, ndax nañu daan saafonte la. Yaa ngi dégg? Mais jamono ji loolu Amatul.
sa morom jàmm.
Loolu amatul.
Valeur bi daan tax ñu naan dëkkandoo, loolu c'est très rare jamono ji, doo ko gis. Parce que ku toxu si léegi, da ngay xëy rek di ko séen ci koñ muy dem ko ñëw. Moo tax yu bëri bari fi léegi. Problème yi bari fi léegi. Da ngay xëy rek ñëw la am na ko dox kon fii barki dem bu toxuwaat na, fekk daf na njombe bu rëy ci koñ bi. Yaa ngi dégg? Donc saafonte boobu amatul. Bu jëkkoon da ngay ànd ak sa famille saafonte.
Wala nga toxu si kenn Kenn xamul toxu.
Kenn xamatul kenn.
Fa ale kenn lijjantew kenn.
Ku nekk yaa ngi ñii, ku nekk yaa ngi sa kër.
Yow daal yaa ngi sa gale, yaa ngi Voilà, yaa ngi si yaa ngi si sa problème.
Waaye léegi lan moo indi tey jii nii, maanaam bu yàgg ba dëkkandoo, comme ni nga wax, boo yegsee di nga nuyoo, di nga saafonte, dëkkuwaay bi rafet. Tey jii ñu dem ba nga xamante ne comme ni nga ko waxee, kenn lijjantiwul kenn.
Waaw, parce que dañoo changé suñuy doxalin.
Éducation.
Loolu du yoon. Loolu du yoon. Parce que dëkkandoo tey jii daan nga yeewu sax nga xëy sa doom sa kër kenn du fi nekk, nga woo sa dëkkandoo parce que miinante ngeen, dem ngeen ba mbokk lalu seen diggante.
Doxalin bi lan moo si Dem nga ba wóolu ko, Waaw.
Yaa ngi dégg? Sama doom yi damay génn, xoolal ma leen. Ñooñu tey jii boo génnee bu 2 fan ñett 2 minute mu dugg sa biir kër xool ndax xale yi tout va bien.
Wala des fois sax ñu ne la indil xale yi ci biir kër
Yaa ngi dégg? Indi xale yi ci kër gi, nga tëj sa kër. Wala yenn saa yi ñu ñëw di la xoolal. Tey jii doom ji bu fekkente ne def na loo xam naka sa du noonu, sañ dëkkandoo daan na ñeme corriger. Mais loolu amatul parce que gisatuñu saafonte bi amatul.
Tey boo dooree xale doomi jàmbur fi, am nga problème, da lay porter plainte te nga xam ne kii lu mu def ñaaw dafa def jaarul, du dëgg, du yoon.
Da ngay romb sa dëkkandoo Da ngay romb sa dëkkandoo ba jóg ci ay tànkam doo ko nuyu.
Boo ko dooree ñu porter plainte la.
Kooku boo yuxu fan la lay walloo?
Fenn du la lijjanti.
Ah.
Loolu mooy problème bi.
Est-ce que loolu valeur yooyu nekkoon na ci suñu maam yi, nekkoon ci suñu yaay yi?
Mooy solidarité.
Mais nekkatu fi léegi jamono ji.
Amatul.
Da nga daan am problème mu tey jii xorom. Ñooy dama sama dëkkandoo mu may la saf ci ndax guddi na mënuma koo jëndi. Kooku ñeme woon na la parce que daan ngeen saafonte. Mais jamono bii doo ko def.
Ceeb sax da ngay manqué pot ceeb pour sa añ, da ngay manqué ceeb, nga daw si sa dëkkandoo nga tib, doo sa laajte. Da ngay nuyu rek nga dem tibb nga ñëw.
Waaye léegi dëkkandoo léegi nii Nañ wax na dëkkandoo léegi nii Amatul de.
Léegi amatul de.
Xam nga lan moo am? Toog sa buntu kër yor sa téléphone. Soo gisee sa dëkkandoo tey ji wàcc na ci oto, nga filmer ko. Tey de kii la wàccee, suba de kee la wàccee, kaa yi tàmbali comme sunu kaa yi ñun. Waaye ñun moom corrigé wu def suñu yoon newul ci keneen. Lii la dëkkandoo yi di def léegi. Xaaral ma xool diw, famille bii de ñoom de dañoo am xaalis, nangam ak nangam. Am ci maire yoo xamante ne nag boo yeewoo, balaa nga yeew ñoo la yee ci buntu kër gi la ñuy toog waaj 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 waaj. Xamuñ ndax dangaa guddee wàcc, xamuñ ndax dangaa teel a wàcc, xamuñ ndax guddi ngay liggéey, xamuñ ndax Yàlla booy xëy nag di gontu ji comme sa cas sa genre gi di gontu guddi rek, guddi la ñuy liggéey si ci télévision bi. Comprendre nga? Bëccëg la ñuy noppalu dëbb bi.
Te war ngaa mën a jël morceau lal ko ci suuf, parce que àq dafa sew.
Duñu Duñu sóoraale.
Oustaz wax na ko léegi. Àq dafa sew. Say doom ne ci biir kër gi, waj waj waj, tee leen xale yi, am na ñu dëkk ci suuf, ay dëkkandoo lañu.
Wala ñu
Xale yi dër bi dër bi, heure de repos munu Xale yi mënuñu sieste léegi.
Sieste.
Dër bi dër bi, dem leen fooy pour yow nga noppal, léegi nga tànqal sa dëkkandoo. Yooyu dafa ñaaw.
Trop.
Donc am na yoo xamante ne fi mu toll nii, jamono bi ñun war nañ dépasser loolu. Éducation yi, valeur yi fi nekkoon, yi fi maam yi bàyyi woon, war nañ ko indiwaat ba bu julli jotee ñuy génn di saafonte. Même bu dul julli, même bu dul julli.
Julli sax léegi nit ñi tayal
Ba mu des door xale jàmbur.
Man daan naa gis, man daan naa gis.
Changé doomu jàmbur ak fu ñu ak fu ñu Valeur mu dellu si, dellu si, dellu si, dellu si, doomu jàmbur, ngir Yàlla ba ko.
Lu valeur yi dellu si dellu si. Mais je pense que valeur yooyu bu ñu dellu si waatee après boo dóoree doomu jàmbur.
Wóorul, wóorul.
Bul laal.
Wóorul, bul laal, parce que da ngay door fii rek mu porte plainte la, di nga dem directement kaso, te yow xam ni da nga koy corriger.
Ça dépend ci dóor yi.
Lu mu def wóorul, lu mu def ñaawteef la def.
Ça dépend ci dóor yi. Léeg-léeg dóor mën nit, mën nga koo dóor parce que da nga kaa bëgg a corriger.
Waaw, non, waaw, dóor corriger laa wax.
waaye nit parfois da nga koy dóor parce que da ngaa enal ndeyam wala nga enal baayam wala soit nga jéppi ko.
Loolu wax ma ko, loolu wax ma
Am na yéen, waaw kay bàyyi, dafa am ñaari façon nag. Looy wax rek
Nga corriger ko, maanaam nit def loo xamante, xale def loo xamante ni waru ko def, nga corriger ko, nga corriger ko rek, nga dóor ko rek. Yow li ngay def ni ba mu jógee nga ba mu sentir, nga xam ni kii sentir na ko, mais du ay dóor ay xeen parce que dafa am lu mën a def wala dafa am
Non, loolu day am parce que am na ñoo xamante ne
Waaw, da nga koy corriger, nga xam ni kii mu xam ni lu may def ni du yoon, ba subaa dootu ko defaat, nga bàyyi ko noonu. Mais léegi boo ko defaatee, yaayam sax mooy génn mu ne ma non, lii la doon banta, lii la doore sama doom, alors que non.
Daal doore woo ko loolu.
Xam nga valeur yi
D'accord, léegi nag valeur yi.
Am na valeur yoo xamante ne tey jii am na mag bu nga xamante ne dëkk na sa koñ, di ngeen saafonte, famille yi dinañ demandante. Tey jii mère boobu, tey jii tànkam tey jii mën na tële wala soit jànkam ñëwul, mu ne xaaral ma dem yónni sama doomu dëkkandoo bi. Mais loolu noonu dootu ko gisati. Te daan nga yow mag yóbbante la marché, nga dem ndugg nduggaaleel ko, boo ñëwee teg ko, tegal ko mbuusam, dem sa kër.
Dëgg la.
Mais yooyu noonu amatul. Te pourtant ay valeur la yoo xamante ne yu baax la.
Est-ce que du ni société bi tëddee léegi tamit moo tax ku nekk préféré toog ci sa coin?
Waaw, mais xam nga tey jii di nga dëkk ak ay nit nga xam ne lii ñii famille lañu. Yaa ngi dégg, bu dee ay nit yu baax lañu. Parce que tak dëkk bi, comme ni ngay wax rek, dafa lëbëjoo.
Naan dafa tas, dëkk bee tas.
Dafa lëbëjoo.
Dafa lëbëjoo, lu neex fi xew. Des fois da ngay dégg dara, da ngay jàpp sa gémmiñ, da nga naan lii mënta am.
Mënta am.
Waaw. Donc daal lu ci mënta am rek, nañu bàyyi xel ne valeurs yi moom, wax dëgg neex Yàlla, ñu ngi fi. Te xam nga mag ñi am na lu ñu fi bàyyi loo xamante ne bu ñu ko toppee ay traces la yu baax. Comprendre nga? Aussi tamit ñuy xool salaamaaleykum, maaleykum salaam, nga ñëw dëkk si kër ba pare tëj ak tijji rek. Yaa ngi dégg, bu sa yoon nekk ci moom. Xoolal jàmm ji ngeen war a séq yéen ñaar. Sama yoon nekkul ca vie am. Sama yoon nekkul ca moom la muy defi. Yaa ngi dégg, jàmm laa séq ak moom, sama dëkkandoo la.
Te jàmm
Bu yuuxoo ma wallu si ko, su ma amee problème bu ma war a ku ma bëgg a dimbale, su ma gëstoo gis ko yem ci moom, sama dëkkandoo la, dinaa ko woo. Après lu ma ci arrivé, man ma xam ne, xam nga, lii la Yàlla dogal, mais li ma waroon man def naa ko en tant que dëkkandoo.
En tant que Je pense que loolu lu am importance la, te wax ngeen ko sànq, ak dafa sew.
Donc loolu la.
Des fois di nga def dara, yaakaar ne dara newu ci, fekk yaa ngi déranger la personne. Voilà, donc lu jar a bàyyi xel la. Mais nag comme ni ngeen ko waxee rek, am na ñoo xamante ne seen dëkkuwaay ba léegi mu ngi rafet, ba léegi ñu ngi topp tànk maam yi. Dañuy dem seeti ki nga xamante ne mooy Edwige Manga. Moom nag dafa bëggoon oote, mais nee na heure boobu da koy fekk en plein travail. Moo tax mu bàyyi ñu li nga xamante ne mooy audio bi, parce que nee na moom dafa bëgg a njukkal ay dëkkandoom yi mu dëkkaloon, ndax dëkk bu rafet. Loolu am na solo. Du dëgg? Kon ñu dem déglu Edwige, ñëwaat.
Sinon par rapport man sama avis ak dëkkandoor, dëkkandoo moom, comme ni ñu koy waxee rek, jàmm ci gën, ndax dëkkandoo mooy sa mbokk, mooy sa famille. Waa tey ji boo xoolee, boo nekkee ci koñ wala nekk ci kër, am ay dëkkandoo te am nekkul sekku leen jàmm, boo leen sekkul jàmm rek du dox. Parce que tey jii bu dee dafa am ndogal, kenn ñaanu ko Yàlla, ndogal am, sa dëkkandoo nekku fa wala sekku leen jàmm, kenn du ñëw. Balaa sa waa kër di daw si ñëw, normalement sa dëkkandoo moo nar a jëkk a yegg si, après sa waa kër ñëw. Mais bu dee sekku leen jàmm rek, loolu moom beneen affaire la, maar day taana la. Donc li ñu ñaan, nu mu tuddati, ñi am ay dëkkandoo yu baax, dëkkandoo yi nga xam ne sekk nañu jàmm. Dëkkandoo di nga gis ni dëkk am nekk dëkkandoo dem ba buñ lay présenté sax dañ lay naan sama sœur la wala sama frère la, te fekk dëkkandoo bu yàgg la, dem ba indi xaritoo ak yooyu noonu.
Dëgg la. Donc comme ni mu ko waxee, dëkkandoo di nga dem ba voilà, ngeen nekk ay xarit wala nekk ay mbokk. Boo leen di présenté, da nga naan di jëlu sama frère la. Xam naa nag du léegi laa koy présenté mu doon sama frère moom.
Yow la rek.
Waaw, yow moom yaa ngoog rek.
Mais dëkk bu rafet dafa baax. Ma ne dëkk bu rafet. Comme ni ñu wax rek, li ñu wax, xam nga li ñu naan Yàlla suñu borom daf ko daan fàttali ku tedd ki. Tout le temps, tellement que demoon na ba yaakaar ne dëkkandoo da lay doon. Kon loolu foofu rafetal rek moo fa war. Koo xamante ne yow balaa nga yuuxu, boo yuuxoo balaa sa mbokk di ñëw, moom mooy njëkk a teew.
Voilà.
Kooku war nga ko yéene jàmm, war ngeen a séq jàmm.
Léegi nag, voilà, demal, demal.
Parce que jamono bi fi mu toll léegi nii, nekk na loo xamante ne lu mu raar raar raar, am na loo xamante ne ndox fu ndox daan taa, boo demee da nga fay fekk tepp tepp. Man su ma xamee ne sax da ngaa metti, su ma la rombee dinaa la nuyu. Yaa ngi dégg? Parce que dinaa jéem lu ma mën sama digganteeg yow. Ba xëy na da ngay am arrière pensée ba bu fekkente da nga ragal dëkkandoo, parce que nag man mën naa ñëw baax, mais ki ma dëkkal mën na baax tamit, mais mën na ragal parce que li xew ci jamono moo tax. Mais au fur et à mesure ngeen di saafonte, ku nekk di nga xam, ah, ndekete diw de ku baax la. Am na ñoo xam ne dañ koy wax, dañ naa, ah, man de wax dëgg Yàlla ba ma lay doog a gis dama foogoon ne xam nga rek ak ni jamono bi tëddee, waaye ndeke ku baax nga. Xam nga yooyu noonu dafa nekk yoo xam ne dañu jànkonteeg moom. Donc mu nekk yoo xam ne war nañ ko mën a bàyyi xel. Nañuy essayer jéem a indiwaat démb ba keroog Yàlla suñu borom di ci.
Voilà, léegi man dama am benn question, mooy li nga xam ne mooy dëkkandoo léegi yi. Est-ce que yéen gis ngeen ne dëkkandoo yi baax na wala baaxul? Bu dee baax na tamit ngeen wax ma lu tax, bu dee baaxul tamit ngeen wax ma lu tax. Ndax man moom suñu koñ moom, mën naa ne li fa daan am ay histoire, xam nga kañ la dëkkandoo yi doon histoire? Nawet ba nawet. Nawet ba nawet. Xam nga lu doon indi histoire yi? Ndox bi. Inondation yi. Ku nekk bëgg ndox bi jóge sa buntu kër. Waa léegi kii naan la du yegg si fii, teg benn barrage. Ndax bu ñëwee sama buntu kër lay ñëw, bu ko defee histoire yi commencé. Man la ma fa dëkk yëpp, chaque nawet la histoire yi doon. Bu nawet gi passé nag, jàmm ji dellu si waat. Looloo ma jaaxaloon ci maanaam koñ boobu noonu.
Waaw, dañ doon bañ rek, xam naa kenn ku nekk da nga bëggoon rek li tilim tilim jóge sa buntu kër. Xamuñu nuñ koy Waaw, xam nga yow boo poussé xamul fu mu jëm, moom bu poussé xamul fu mu jëm, ndox mi moom foofu rek la mën a yem.
saafara. Ndox may doon sonnal nit ñi nag ci biir kër yi.
Comprendre nga? Mais kenn ku nekk yaa ngi bëgg mu jógee. Bu ngeen xëy na bu ngeen teeyoon rek ut solution, du ngeen xuloo.
Voilà, c'est le problème. Waaw, ñoom seen problème, seen problème Seen problème.
neex la quand même. Am na dëkkandoo yu baax.
Waaw, est-ce que des fois aussi du manque de communication bi nga xam ne seetlu nañ ko ci population sénégalaise?
Manque de communication.
Waaw, ak aussi manque, naka laa ko mën waxee, nit yi di investir wu ci dara pour trouver solution. Maanaam yow sa solution wu bopp rek.
Da lay doy.
Na ma kii rek, na ma sori rek. Après bu demee si di jëlu.
Moo tax ma ne yéen seen pour ñoom seen problème neex ta rek, neex na régler. Parce que une fois ñu constater rek, ñoom ñu waxtaan seen biir rek, seen problème xool lañ koy defee.
xool naka lañ koy
Buntu kër fu mu commencé ak fu mu yem. Ñoom kër yooyu yëpp Ñu dajoo, ñu dajaloo, ñu toog waxtaan solution bi lan la, parce que ndox bi ak bu fekkee ne dañuy yuux wàllu pour état mu jàppale ñu, nañu ko def, nañu manko Ñoom si dem si mairie bi mu ñëw xool ñu.
ñu dajaloo. dem si mairie bi.
Xam nga lu ne il faut concertation la, mais lii nii nii nii, chaque nawet problème, chaque nawet problème, dinañu ak problème de dina sànq tàng
Dañuy dem sax ba problème bi day
tant que waxtaanuñu du ñu mën a trouver solution.
Donc valeur yooyu dafa war a dellu si waat.
Te solution bu trouvé wul, xuloo day am chaque nawet. Chaque nawet xuloo day am parce que trouvé, waaw, jàmm ñëwaat sooy waxtaan bi moo am.
Waaw, mais quand même am na.
Yow loo gis ne maanaam dëkkuwaayu léegi yi loolu?
Waaw, dëkkuwaay yi, dégg loo li ma la wax, am na léegi dëkkandoo yi man de wax dëgg neex Yàlla, benn anecdote la laa xam ne dëkkandoo moom jamono yooyu metti woon na torop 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 torop. Mais jamono yii fii ma dëkk nii, cité Colgate Palmolive, ay dëkkandoo yu baax lañu. Wax dëgg neex Yàlla, ay dëkkandoo yu baax lañu. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu tey ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, ndax dëkk bi rafet na. Ba ñu ñëwee dañ ñoo accueillir, ñun aussi tamit ñu ñëw am defanteeg ñoom comme ni ñu ñoom ni ñu def.
Jàmm ji.
Li may wax rek, da ngay essayer. Parce que ñoom ñëpp dañuy baax. Mais dañuy ragal parce que fi jamono bi toll la. Mais bu ñu essayé ndànk-ndànk rek, après au fur et à mesure dañuy dem ba dañuy nekk benn. Comprendre nga? Cité Colgate Palmolive, mention spéciale.
Waa cité Colgate.
Waa cité Port aussi tamit ay nit yu baax lañu.
Ngeen.
Sacré-Cœur 2, cité Kër Góor gi, ñoom ñëpp ay nit yu baax lañu. Wax dëgg neex Yàlla, samay dëkkandoo laa xam, xaw ma seen i dëkkandoo.
Waaw, ñu tamit fii ñu nekk mooy Sacré-Cœur 2, ay dëkkandoo yu baax lañu am, ñu ngi leen di nuyu aussi au passage. Muy noonu.
Barki démb
foo dëkk?
Liberté 6.
Liberté 6 tamit ay
Am na koo xamante ne mi ngi ñuy suivre tey jii, ñoo jàkkaarloo. Bërki démb ndeysaan, Bi Marie Diouf dem génnee, moo ma xettali.
Moo la xettali.
Moo ma xettali.
Dëkkuwaay bu
moo ñu xettali sax, ndax la ma xettali moo leen xettali.
Bu ma si dugal.
Comprendre nga, wax dëgg neex Yàlla, lu ko xiif dina la rey, parce que am na lu ma ko jox mu chauffé ma ko ci biir këram, parce que boobu caabi ji dañ ko kii ko yoroon dafa génn. Comprendre nga, dëkkandoo yu baax te mi ngi nii daf ñuy seetaan tous les jours, chaque jour mu ne tey seen thème bi dafa am solo. Donc ay dëkkandoo yu baax lañu. Ñoom aussi tamit yal na Yàlla defal leen jàmm, bàyyi leen ci kanamu njaboot gi, ndax mère bi fa nekk tamit mère bu baax la. Suñu yaay ju baax la, moom aussi tamit daf ñuy seetaan tous les jours.
Tous les jours.
Daf ñu koy wax.
Ñu siy nuyuwaale bu baax rek képp koo xamante ne yaa ngi sa kanamu télé 10 heures ba 11 heures di seetaan sunu kaay yi.
Xam nga urée lu mu seede nii, bu fekkee ni ay dëkkandoo yoo xamante ni Ñaawunteef wala lijjan sama
Waaw.
Kenn lijjantiwul sa morom.
Lijjantewu ma kenn, kenn lijjantewu ma Xam nga du am lii, du ko seede nii.
À la tubaab.
Donc pour te dire combien de fois est important dëkkandoo dafa am solo.
Dëkkuwaay bi rafet.
Dafa rafet.
Ñu wàññi àq yi. Démb yaa ngi ma doon nettali sa benn Voilà.
Surtout la communication. Surtout waxtaan, communication, trouver solution.
Bañ tout le temps di jël benn décision.
Tey sa bopp wala nga tey sa bopp.
Wala nga téye sa bopp.
Su ma nuyul du ma ko nuyu, mooy kan? Xanaa mooy kan? Xanaa moom mooy kan? Moom ma gën xanaa wala moom may dundal? Su ma nuyul du ma ko nuyu.
Du ma ko faale.
Amul solo. Non, bu la nuyul nuyu ko. Day dem ba à la fin moom day gis boppam kii chaque fois su rombee daf may nuyu. Xaaral man tamit mu am kersa.
Bu yàggee mu nuyu la.
Bu yàggee mu nuyu la. Te bu yàggee bu mu nuyu, bu la nuyu, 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 si la réconciliation ñëw, ngeen waxtaan, waxtaan ñëw rek ngeen seet si seet si ñëw rek jàmm Jàmm.
Dëkk bi dëkkandoo yi rafet.
Man daal mën naa maslaa dëkkandoo bu nekk ba mu dekk dëkkandoo bu naar feq.
Comme niñ koy waxee.
Loolu moom mënu ma ko maslaa.
Mbaadu.
Dëkkandoo bu kàccoor, bu saay-saay ak dëkkandoo boo xamante ne bii la la def, moom mënu maa maslaa ak moom.
Teg sa bët, teg la bët.
Du ma hypocrite loolu.
Mënoo def loolu. Mais démb yaa ngi ma doon nettali tamit benn maire boo xamante ne moom boobu tamit dina baax parce que boo ko waxee
Maire bi sama benn rakk moo dëkk ak moom. Mais maire bu doy waar a ngi noonu. Yal na ma Yàlla baal te Yàlla sopp ko, waaye xam nga rek mag buur la tamit, nañ ko ormal rek. Mag buur la, waaye dafa am yoo xamante ne mag moo war a jàngal ndaw ñi, ndax bu ko defee ndaw ñi aussi tamit mën a gimmi ci lu rafet.
Dëgg la.
Ndax yeewu toog sa buntu kër rek loolu la, xam nga. Yee waa koñ bi yëpp. Ne ci biir kër gi Coow lu buri bu dul jeex.
Moom nu mu yeewee waa koñ bi?
Laay laay la, loolu est-ce que mën naa ko toppandoo? Est-ce que kon du ma déranger dëkkandoo yi?
Déedéet kay.
Doy na waar. Donc ay mag la ñu, ay nañ leen ormal, mais ñoom aussi tam nañu xam ne ndaw ñi ci ñoom la ñuy rootee. Parce que nekk mag, buñ ne mag buur la rek tax mag lu ko lu la neex nga def. Toog sa biir kër di tëgg say bool ak xam nga di def sa ay yu la saf yooyu noonu, dafa am yoo xamante ne rafetul pour man. Yaa ngi dégg, nit ki xamuloo ban heure la wàcc, xamuloo ban heure lay xëy di liggéey yi, wala soit ban heure lay gontu ji. Yaa ngi dégg, nga woo yow ak say sët toog ci buntu kër rek commencé toog wax di dul jeex. Yaa ngi dégg, boo yeewoo koñ bi kenn dootul nelaw, yaay raw sax ginaar guy sab njël.
Ci koñ bi Ci koñ bi nga wax de, waxoo kër gi mu sosoo.
Non, ci koñ bi, boo yeewoo koñ bi ñëpp a yeewu.
Est-ce que doo ñu yóbbu si maire boobu, ñu dem directement foofu kaa ko?
Non, loolu boo yeewoo koñ bi ñëpp a yeewu. Am na yoo xam ne Waxuma la kër gi mu taqalool wala kër gi mu jàkkaarlool, mais koñ bi ñëpp a yeewu.
Moom bu mu yeew koñ bi yëpp a yeew. Moom bu yeewoo.
Bu yeewoo koñ bi ñëpp a yeewu.
Pour lan?
Ndax la bëri bruit.
Bëri bruit, ay bool yu tell tell tell, yow diw non, xam nga quand même.
Loolu doy na waar, ne ko loolu doy na waar. Kon bruit maire bi fort na trop ba mën a koñ gi yëpp.
Dafa am yoo xamante ne dafa am yoo xam ne bon, War na.
Ah, voilà, donc toujours ñu fàttali leen ñu ngi suñu émission sunu kaay yi, comme tous les jours 10 heures ba 11 heures. Tey ñu tànn li nga xamante ne moom mooy ak dëkkandoo. Ak dafa sew, waaye nee nañ dëkkandoo jàmm ca gën. Kon nañ ko rafetal.
Mu ngi may message léegi nii.
Voilà.
Mu ngi may message ne ma maire bi nee na kontaan na.
Kon baax na, puisque kontaan na rek. Kon baax na.
Macha Allah, Ndeysaan.
Xam naa bu la après bu paree dina changé.
Suñu dëkkandoo bi. Waaw.
Nee na mais moom li ma si jaaxal, nee na ñoom nañ téye seen kaa, ñun nag duñu téye suñuy kaa yi, ñun dañ koy kaa fii lundi ba vendredi.
Non, ñun
10 heures ba 11 heures. Non, duñu téye kaa yi.
Moom cas bi muy wax suñu cas de.
Ah.
Ñun suñu cas c'est original cas.
Original bi la. Ñun moom la ñu yor.
Pur cas.
Ñoom faux bi la.
Xasuñu tàgguñu dañuy def
Beneen bi faux bi la. Kon faux yi mën nañ ko téye.
Faux bi la ñu yor.
Kon faux yi mën nañ ko téye. Comme ni mu ko waxee, ñu ngi si ak dëkkandoo, muy loo xam te ne nag dañ koy gis ci société bi, muy jur ay histoire, des fois tribunal sax am ci yoon.
Bu baax.
Bu baax a baax, parce que comme ni nga ko waxee rek, des fois manque de communication lay doon, waaye des fois am tamit mu am jéyee nit def dara Waa ju rëy diggante nit ak dëkkandoom ba nga xam ne yoon dong moo leen di mën a àtte.
Ju rëy. Ma yow Tas sëy sax Am na sëy yu tas yu bëri yoo xamante ne dëkkandoo moo koy tas.
Lu jar a bàyyi xel la. Loolu Ana lu
Ok.
Wallaay lazim.
mën nekkee nag tamit.
Ah moo yow li ma la fa expliqué léegi nii nag.
Fatou nag.
Sànq ni ci au début bi ñuy démarré, li ma la fa expliqué nag.
Mais man je pense que ne ñaari nit bu ñuy waruñoo war a mën a xajal kenn seen diggante ba mu ñëw di ko
Ndaw yow koo xamee dañ la doon dimbali. Waaye benn nopp boo nekkee benn nopp nag.
Benn nopp moom moo la.
Yow noo mën a nekkee sa kër, kii wàcc otoom taxi Nga koy filmer di dem, bu génnee nga dem si jabaram di ko naan: "Xoolal saa waay fu mu dugg, xoolal lu mu sañ, xoolal lu mu fu mu sañ."
Te la plupart Dañ lan, waaw.
Day nopp jabar ji. Bu dee ku jigéen ki day nopp jëkkër ji.
Waaw.
Ba pare nag, xoolal, buñ la jaxaseeg sa borom ko, dañ laa dañuy ñëw ci ku jabar dem naan ka da ngaa ñàkk fayda, kii bu jógee rek naan la nangam ak nangam rek nga nangam ak nangam ni façon dëkkandoo yu mag ay yoor yoor la ñuy dox.
Ñu jara moytu lañ.
Yoor yoor la ñuy dox.
Ñu jara moytu lañ. Léegi nag, xam naa ñu ngi ñëw suñu njeexantalu émission. Donc mu doonoon ak dëkkandoo, dafay baax aussi nag ngeen wax leen dëkkandoo yi balaa ngeen di tëj, lan ngeen leen di conseiller.
Ñu baax, gore, yaru, yiw, réglé te maandu ci famille jàmbur. Ndaxte ñàkk a maandu weesuwul nga dugg ci famille tas ko.
Solo la, maandu bi.
Yaa ngi dégg, même boo ca gisee loo xam ne lu safaanu la, sa yoon newu ca, loolu seen vie familiale la.
Boo mënul defar nga noppi.
Boo mënta defar rek, bul yàq. Waaye doon ñëw ci dëkkandoo, ñëw tas këru jàmbur, wala soit ñëw doxee ci kër jàmbur noo xamante ne daf lay lenn, bu kilifa nga génne yow nga wax leneen lu fa safaa lu bokkul ak yow di ngay doxee ci biir kër gi, loolu du dëkkandoo bu baax.
Di jëlu.
Maandu rek, comme Oustaz lu mu wax rek, maandu, jàmm, santé. Xamal ne lépp loo def te jaadul yoon, naka su lu noonu, am nga ci baakaar, te baakaar da lay topp.
Dalay topp.
Dekkiwaale ak dossier bu vide.
Àq bi daa sew.
Àq bi da lay daa sew, te àq bi da lay topp. Balaa loolu.
Kon na rafet.
Na rafet, jàmm, santé, nga maandu. Loo gis su sa lu sa yoon nekkul, lu sa yoon nekku ci, noppil, maandu ci, point. C'est pas ton problème. Kër jàmbur loo fay dem di
Lu dul jàmm moo la fa
Waaye yow dañuy dugg ci kër ma yow dañuy dugg ci kër yi, dañuy dugg ci kër yi sax.
Ça te concerne pas.
Dañuy dugg ci kër yi sax.
Yóbbu mooy jàmm, santé
xool ki gën a jiboo ak mère bi, ñu def ko xarit.
Xarit.
Yaa ngi dégg, tas kër ga, ruumandaat rajo. Waaw, dañuy xool ne kii mère bi doom ji la gën a jox bopp, ñu jël ñu jox kooku bopp, indi ruumale ruumale. Yaa ngi dégg, façon yooyu noonu ay xeetu dëkkandoo ñoo koy def. Te defe naa ni koo xamante ne xamoo fa ñu soqeekoo, fa ñu jurantee, fa ñu dëkkee, ba yow tey jii rek la ñu dëkk si fii, nga doog leen a miin, dugg ci biir kër gi bëgg koo tas di indi ay parti pris. Xeetu dëkkandoo yooyu tamit, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Góorgóorlu leen, tee seen làmmiñ, tee seen ay tànk, te xam ne réew mi léegi dafa jaxasoo. Lu ngeen mënul defar ci famille, bu leen koy yàq. Dëkkandoo yooyu moom.
Merci.
Croix.
Mbaa du waxoo si dara. Kon nay rafet, comme ni ko DJ Lu waxee ak la oreille tamit, dëkk jàmm ca gën. Nee nañ boo yuuxoo balaa say mbokk di ñëw, say dëkkandoo ñooy njëkk a ñëw taxawu la. Donc nay rafet, boo bëggee ñu ñëw taxawu la. Te gis nañ ne nag dëkkandoo bu rafet googu noonu daf fee rare, denrée rare la, comme ni ñu koy waxee.
Amatul.
Dem ba ngeen nekk ay mbokk aussi dafa rare, mais je pense que bu ñu góorgóorloo rek mën nañ ko indiwaat, def ko ci suñuy rakk ak suñu ay doom, suñu ay xarit, ndax lépp rafet. Jamono ji jaxasoo na jaxasoo goo xamante ne dëkkandoo am na ci wàll bu baax a baax. Léegi nag di jëlu comme niñ koy defee rek, coup de cœur wala coup de gueule.
Waaw, man li ma bëgg a lancer mooy que ni rek li ma fu may daanal, fu may tëj mooy que ni xam nga dëkkandoo la ñu nekk, ay bruit baaxul sa dëkkandoo kërën kërën. Te actuellement on est en pleine campagne. Mooy politiciens yi, mooy parti au pouvoir.
Pour fal député yi. Pour fal député yi.
Waaw, mooy parti.
Ah, noonu lañ koy waxee di yow fi duppute. Sama maam boo waxee mun la duppute.
Bay ma, waaw.
Waaw, bàyyi naa la.
Mooy parti au pouvoir, mooy opposition. Foo tourner bruit, tang tang, bruit nit yi, public. Loolu yëpp, Loolu yëpp tëb ay fekki, loolu yëpp amul problème.
Tëgg bi, fecc bi.
Mais le jeune, li ñu soxla mooy que ni ngeen andi dossier yu leer nañ. teg Ay projet, ay dossiers yoo xamante ni jeune mun nañ fa liggéey, Mun nañ fa gis seen bopp, mun nañ gi xamante ni yii.
Ay projet. Diñ ci gis seen bopp. Buñ la falee di ngeen amal njëriñ.
Waaw, ba de yaakaar nañ la bu ñu la falee am di ngeen ñu amal njëriñ. Jeunes yi loolu la ñu soxla. Mais chaque année campagne bu jotee, ay bruit, ay pampang, ay pimpong, ay pompon, ay klaxon, ay kenn xamul.
Ay fecc.
Après les résultats, on voit que des zéros. Ça c'est actuellement nii, on n'a pas besoin de ça.
Tu n'as pas besoin de
Te actuellement on est en pleine campagne. Jeunesse lu ñu soxla mooy lu ñu am fu ñu jàpp. Dëkk bi dafa doy waar. Salaam.
Salaam, foofu nga yem tey. Loolu mooy sa cri de cœur. D'accord, léegi da ngay en même temps da ngay tàgguwaale.
Waaw, comme niñ ko daan def rek.
Te ma li ma jaaxal sànq ba léegi, ba nga toogee lii yaa ngi koy jël di ko lekk, lii lan la nii?
Ay waay.
Waa yëkkati ko ñu xool.
Da ngaa gis ma.
Waa yëkkati ko rek ñu xool. Day baax ñu yëkkati xool lii lan la.
Da ngaa gis tey ma koy coow.
Solom la, solom.
Solom ah.
Ah, daan naa dégg ñu ne baax na de. Xaw ma nag.
Ku la ko wax?
Ah, de leen koy lekk nag.
Ku la ko wax?
Solom bi nii
Ah déet, ah déet, dee leen ko lekk nag.
Ak ñoomin kii fii lan laa fi gis ndiir.
La oreille si ndiir bi nga génn.
Day defar bëñ.
Day defar bëñ. Kon baax na. Am nañ ay fruits nag, dee leen koy lekk, c'est très bon pour la santé.
Xanaa xamoo ñun yii ñu bàyyi nii moo tax feebar yu bari ci ñun.
Dé mbaadu.
Ñun lii rek lañ daan dundee temps xale te ba léegi ñu ñoo ngi nii.
Kon dinañ si ñëw, loolu dinañ ko kaa léegi, dinañ ko kaa. Bàyyi la solom bi te nga tàggoo di jëlu. Sànq ba léegi yaa ngi ci.
Tàggoo naa bu yàgg man.
Na kon Aïcha la oreille.
Waaw, ñu ngi remercier ñëpp rek, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo jàkkaarloo ñun di ñu seetaan comme tous les jours. Sama dëkkandoo bu baax mi ngi may message naan maire bi nee na kontaan na, mais ñoo la gën a kontaan ndax boo nekkul woon dëkkandoo bu baax, xëy na duñ la ñeme bay ñëw di ubbi sa micro-ondes. Donc nag yal na Yàlla defal la jàmm bu baax a baax a baax Te bàyyi la ci kanamu njaboot gi.
Bëgg lu yomb rek.
Comme li may wax rek tous les jours, comme sama waa ji li mu wax ci politiciens yi, indil leen ñu ay projet, indil leen ñu ay loo xamante ne nii bon, bu ñu gisee résultat bi dañ xam ne lii lu baax la au final, comprendre nga? Parce que xam nga ndaw yi ci réew mi soxlaatuñu suñu ndaw réew mi jël gaal di dem, parce que ñoom ñoo yor dëkk bi. Donc nag góoru dëkk bi, ndaw ñi bu fekkente ne dem nañ ba jigéen ñi sax di jël gaal di dem, kon dëkk bi metti na. Ngir Yàlla ak yonent bi, ñëw leen ak yoo idée yu positive, ñëw leen ak loo xamante ne jeunesse su Sénégal dinañ ci gis sa njariñ, ñëw leen ak loo xamante ne aussi tamit yéen bu ngeen fi nekkatule, ñun aussi tamit repère lay doon ci ñun, comprendre nga? Moo gën xiiroo bee ŋaayoo bi ak bruit bu bëri bi, te dëkk bi léegi kenn wératul. Ah, dëkk bi léegi kenn wératul, koo gis mu ngi tiit, te foo dégg tell rek da nga yaakaar ne mooy loolu. Donc ndànk rek ngeen dem ci jàmm. Ñi nga xamante ne ñooy voté, sama classe gi, ñu voté dem rek massivement, voté ci jàmm ak salaam, bañ a bruit, bañ a xiiroo, bañ a ŋaayoo.
Fetal bañ a
Parce que non, bu fetal warul, mais quand même nañ ñu may jàmm. Kaay buñ fi yow boo fi xulooy wala nga xeex fi, ñoom bu ñu faloo doo leen teg bët. Am na kum ci kum ma masa dana prochaine fois dinaa ko fi indi. Góorgóorlu leen, man politique gu ma, damay dem voté rek, ki ma war a voté ñibbisi.
D'accord.
Aywa.
Merci beaucoup. Tey ñu nekkoon ci li nga xamante ne moom mooy sunu kaay yi ci ak dëkkandoo. Ñu leen di ñaax bu baax, lu mat a bàyyi xel la, comme niñ ko waxee rek, boo yuuxoo say dëkkandoo ñoo fay jiitu. May di leen di tàggu nag, di félicité waale candidat au CFEE yi nga xamante ne réussir nañ ko, parce que génne nañ officiellement les résultats. Di félicité ba bu baax waa Ziguinchor, parce que ñoom ñoo jël pay ci pourcentage u COP bi. Dakar mooy ndaare, lu jar a xoolaat la. Ci kaw loolu ma jox leen dig daje suba incha Allah ci beneen cas. Dinañ ko kaa Dakar ndaare, dinañ ko kaa.